Xataa uhiba liqaaka al xaqa. Ndax jaam bi bu fekkee pas-pasam digganteem ak soppeem, digganteem ak boromam dëggu na rek, du ragal dajeeg boromam, dafay nammu dajeeg boromam. Kon sabit yaqiniya fil qalbi bila wajalin xataa uhiba liqaaka al xaqa. Te daje yépp dajeeg suñu borom rek mooy dëgg. Suñu borom nag nit dana dajeeg moom ci façon yu bari, ndax jëmm dee gi ñuy wax rek ay mbir la yoo xam ne yu compte rendu, ndax ñun bi ñu jàpp mooy ki ñu denc ci sëg ya, waaye dee ak a bëri façon. Ñu ngi nuyu bu baax di ziyaare Sëriñ Maxtaar Fall ak mbooleem njabootu Sëriñ Omar Fall gi yépp. Di nuyu Baye Jili Fall, moom suñu sëriñ la, suñu xarit la, suñu soppe la. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Su ma xoolee jëmmam, dafa am bayitu Sëñ Tuubaa yu ma sama xel di jox, mooy ba muy wax ca Masaalik: wa rubba abdin xad ala sa'nuhu. Nee na da ngay gis jaam boo xam ne ay mbiram day kawe, nit ñi topp ko, fonk ko, fu mu génnee ñu ne eskay. Nee na waaye wa huwa kal xirli radar rahmaani, kooka na mu mel loola du dara. Soo demee ca pays suñ borom ba, moom ak gole yi lañ yemale. Nee na waaye da ngay gis jaam boo xam ne nag moom dafay oyof ci bëtu nit ñi, ak colkaam dafay oyof ci bëtu nit ñi, waaye boo demee ca suñu borom moo gaa yu baax yi ñooy jotaay. Yàlla dëxëñ léppam ci biir doomu aadama yi. Boo amul gis gu xor, amul gisu baatin, mënoo ràññale. Lenn képp moo lay sauvé yow doomu aadama boobu, mooy fonk bépp mbindeefi doomu aadama. Te tegtal boobu Sëñ Tuubaa jox nañu ko. Sëñ Tuubaa dafa ñaanal doomu aadama yi, dem ba mujj gi mu ñaanal lépp lu Yàlla bind, mooy irham jami alwara. Alwara lépp loo xam ne rek suñ borom jël na xalimbaam nga bind ko, loola ci waraa la bokk. Sëñ Tuubaa nag dafa boole ñooñu ñëpp géew, daal di leen ñaanal. Kon bindeef war na bàyyi xel ki ko bind, waaye bàyyi xel ki ko bind ci ñi mu bind. Loolu lu am solo la. Ñu ngi ziar sëñ Mor Mbeng, ni ko sëñ Bay waxee léegi. Bëri na loo xam ne def na ko ci ñun ñëpp, tett nañu ci anam yu bëree bëri. Kon ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla nangu liggéey bi te bu ci yàqu dugg. Dinaay wax lu bëri samay jotaay ne lu baax rek a sakkan, Yàlla rek a sakkan. Boo gisee mboolem ku ko liggéeyal ñu lay tudd ba tey, li nga seey ci jëmm Yàlla ji la, ndax Yàlla du jeex. Kon boo seeyee ci moom say mbir du jeex. Waaye leneen lu mu doon, boo ca xuusee rek balab ci te du Yàlla, loola day xëy bala ak Yàlla, nga des ak Yàlla. Boo vérifié nag fekk perte nga lu bari, te boo góorgóorluwul du neex a dabaatal. Waaye dem nag nekk jëmm di dund ci àdduna bi ba mujj nga gis ne sama tànk bi day fi ma ko tegoon nekk na foo xam ne baaxul. Man day am naa yu ma rëcc yoo xam ne loola waroon naa cee am lu rëy loo xam ne faggu naa ko sama diggante ak sama borom. Nga daal di teggiwaat sa tànk, ëlbatiku def taxalli, jógee ci taxallaa def taxalli, ëlbatiku wéeru ci sa borom di ko jaamu. Loola dana doon mbir mu rëy rëy. Ndax Sëñ Tuubaa nee na faw da ngay tekkeeku ci bon yi, daal di tekkaayu ci yu baax yi. Loola lay junj ca Mawaahibu Naafi naan maahir razail mu'til fadail. Kon loola da nga ciy gis, ndax Sëñ Tuubaa dafa ne faral faral, da ngay avancé. Ndeke kon amut dara loo xam ne nit mën naa fexe ba jaxase Yàlla ak loola. Loola dafay des.
Yàlla dem wala loola dem, Yàlla des fa. Kon maahi razail la Cheikh Ahmadou Bamba wax, da ngay fomp ba mu set. Maahi baatu imsax la utiliser, ndax Sëñ Tuubaa soo xoolee même ci mbindam dana utiliser baatu xasida, utiliser baatu madhu ak yeneen yu demee noonu, ak si'r ak nazm. Yooyu noonu dafa am yu muy junj ak yu muy tekki, te benn bu ci nekk li muy pesé bokkut ak moromam degré. Kon bu utiliser maahir razail, fompal la la wax, bokkut ci la naan da nga naan moytal, dafa ne la fompal. Kon ndeke ñun balaa ñoo doon taalibe dëgg-dëgg, faw leneen lu dul taalibe dañ ci ñun, ndax Sëñ Tuubaa dafa àddu ne wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. Murid nu muy mel? Cheikh Ahmadou Bamba ne murid mooy ki nga xam ne fomp na ci jëmmam, xaarut ci jëmmam lu dul li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, moom la Cheikh murabbim bëgg, waaye dafay génn ci lépp loo xam ne di loolu. Dafa ne wasful muridi tarkuhul irada. Kon ndeke xëy rek jël nit ki daal di koy def murid sadiq ëpp na. Xëy rek jël nit ki yéegal ko ci martaba boo xam ne amoo kashfu, suñ borom xamal la ko. Dinaay wax ne même ñun sax classement yi ñuy classé suñu sëriñ yi ci réew mi sax ay jumte da ci am. Yow xamoo xutbu, xamoo waliyu, xamoo labdaan, xamoo luqataab, xamoo fard, xëy rek ne sama sëriñ nangam la te amoo benn kashfu. Loolu njumte la, njumte yu rëy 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 la. Te Sëñ Tuubaa dafay wax ci Silkul Jawaahir bi ne dara gënte rëy montagne yi nga xam ne moom la Yàlla bind lépp, waxal waa ju baax lu mu waxul, waxal waa ju baax lu mu waxul. Kon ndekete war nañoo bàyyi xel bu baax xissa yi ñuy nettali, ndax wér na wala wérul. Pour ñu dellusi rek ci liñ nekkoon, mooy maahi razail mu'til fadail. Loolu Sëñ Tuubaa naan man tadaaraka min allaha wa amara al awqaata bi tawbati nasuhin, man tadaaraka ma faatahu min allaha wa amara al awqaata bi tawbati nasuhin faaza bil kamali. A tawbati nasuh, Sëñ Tuubaa won nañu naka la. Bind na ci ñaari xasida, mooy Tuhfatul Awaax ak xasida gi nga xam ne moo nekk tawbatu nasuh li jaalibaatul futuh laa bëgg a wax, ak tawbatu nasuh li jaalibil anwaar. Ñoom ñaar ñëpp benn bu ci nekk Sëñ Tuubaa am na lum ci misaal ci xeetu tuub. Nan la ñuy tuubee? Mooy li mu junj ci tuub ci jëfi bët, tuub ci jëfi bakkan, tuub ci jëfi tànk, waaye nga tuub tamit ci li nga xam ne moo nekk jëfi loxo ak li nga xam ne moo nekk jëf yeneen ya ca des. Loola nag bu ko jëmm ji defee, dana nekk koo xam ne def na taxali, tekkeeku na nag ci nga xam ne mooy bon bon yi. Léegi ñu xool man mi def dara léegi ne Yàlla ma Yàlla jéggal wala tuub naa ko, rëcc naa ko, lan moo ci war a teg? Dootuma ko def. Su fekkee ne loolu defaat naa ko, ndax tuub ga dëggu na? Borom xam-xam yi ne déedéet. Nee na surutu tawbati nadama ala ma faata wa niyatu an laa yahuda ila zanbi. Sart tuub mooy da nga ne man kat lii Yàlla maa ko def, maa ngi jéggalu, dootuma ko def. Nadama ala ma faata wa niyatu an laa yaud, ba pare nga ne lii dootuma ko def mukk. Kon kay foofu la jaam bi di tënku, nekk ci moytu yu bon yi, di jéem a takk boppam ci yu baax yi. Doomu aadama war a doon ki nga xam ne sàmm na boppam ci lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala tere na ko. Sëñ Tuubaa day kenn mënta jëriñu ci moom te moytu woo tere yi, jëfe ndigal yi. Cheikh Amadou Bamba nekk na jëmm joo xam ne lépp loo ko mënti neel ak lépp lu ko Yàlla mënti jox, am na ñoo xam ne amul droit jox leen ko ko gratuitement. Ana lan mooy tax Sëñ Tuubaa jox la ci li mu yor? Da ngay jaar ci yoon wi mu jaar. Xam nañ ne ñun ñii, képp koo xam ne bokk ak politiciens yi mbir, bokk leen yoon, néew na lool nga lekk ci seenu xaalis. Waaye leneen noonu, leneen noonu, leneen noonu, ba métier yi daal di tasaaroo. Kon kenn ku ci nekk, loolu Yonent bi naan almar'u ma'a man ahabba, nit ku nekk day bokk bagage ak ki mu sopp. Sëñ Tuubaa nag, boo bokkee ak moom bagage, da ngay bokk ci ay bagaasam, te nit fu mu dem la bagaasam di dem. Sallallahu alayhi wa sallam nee na almar'u ma'a rihlihi, nit ku nekk fa mu dem fa la bagaasam di dem. Sëñ Tuubaa nag moo ñu digal ne képp koo xam ne fa kullu zi tawajjuhin li xayri man lahul umuru wa af'aalu wa zaman fa laysa za tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naaril qaida. Ana ci kan nga war a jublu? Ana kan nga war a àndal? Ak ku mu doon? Sëñ Tuubaa nee na fa kullu zi tawajjuhin li xayri man lahul umuru wa af'aalu Wa zaman fa laysa zaata wajhin li faida. Képp koo xam ne jublu nga ak mbindeef moo xam ne mbindeef moomu gisoo ci moom Yàlla, yëgoo ci moom Yàlla, àndoog moom te Yàlla tax, seen jëflante it Yàlla taxul, nee na loola ngeen ànd, ànd bu amul njëriñ la. Te xarit yi, suñ Borom mu ngi leen di séddale ci biir Alquran, waaye nee na am na xarit yoo xam ne ëllëg bu ñu dajee yawmal qiyaam dañuy xulloo di yeddante, ba kenn ki day mujj di layal boppam naan ko: "Rabbana ma atxaytahu walakin kaana fi dalalin baid." Waaye nañuy mujjee moo yées, ndax suñu Borom daf naan: "Alqiya fi jahannama kullu kufaarin anidin." Du ma fi nekk di doon protocole kenn kenn, waaye ni may def mooy képp koo xam ne weddi woon nga defoo samay santaane rek, nañ la sànni biir sawara. Léegi nag dem nañ ba nga xam ne dafa mel ni Yàlla ak yonentam dañ ko teg ci yeneen dimension, ñëw tegu ci yeneen dimension yoo xam ne bokkut ak fi mu ñu tegoon. Nga xam suñ Borom day ñaari yoon rek la xàll, ba pare jaar loolu ci bi gën. Inna hadaynaahu sabilan imma shakira wa imma kafura. Doomu aadama nag war a gaar bakkanam fi nga xam ne ëllëg bu demee ci tëraay boobu nga xam ne amul kenn ku koy wettali. Ndax xam day fan sa club diw ak diw ñu ngi koy dégg, man maay soppi diw ak diw, boo wootee ñi def ay tiset, jël sa photo daal di ciy def, bu ngeen demee ngeen fees dell. Waaye bàmmeel moom booy dem, ana say fans? Gisaguma ko de. Ana ñi doon woote ni ñoo la gën a sopp? Moo xam artiste nga woon, wala sëriñ nga woon, wala koo doonoon, am mbooloo lool, ana say soppe? Ana ñu la fa war a gunge? Ndax am day am na soppe bu dëggu boo xam ne du ngeen tàqalikoo mukk, te soppe boobu boo ko bàyyi wootoon xel say mbir dana nëx tey. Ndax am nga xarit boo xam ne du ngeen tàqalikoo mukk, keroog ba la Yàlla bindee ngeen ànd, ba keroog bi ngay tàbbi ci bàmmeel yéenay ànd, ba bés bi ngay dekk yéenay ànd, ba ba ngay taxaw ci kanamu Yàlla, xarit boobu du ngeen tàqalikoo mukk. Xarit boobu mooy kan? Mooy say jëf. Su baaxee sa lépp baax na, waaye su yàqoo sa lépp yàqu na. Kon doomu aadama bi war a doon koo xam ne li Sëñ Tuubaa di wax naan bakkan bu ci nekk, saa su gàtt su nekk, mën na ci am loo xam ne da ci liggéey loo xam ne kanzan laa yanfad la, ndàmm loo xam ne du jeex mukk, waaye daneen wurus wu riis woo xam ne ëllëg loola dina ko dimbale ci bàmmeelam. Doomu aadama am ñeenti jaarawaay. Benn bi kenn topp la ci dara, beneen bi dañ laa jëfloo, beneen bi dañ lay fay, ba ci topp dañ lay atte. Mooy biiru way jur ak li nga xam ne si ne moo nekk àdduna ji ak barzaq ak li nga xam ne moo nekk ëllëg yawmal qiyaam. Kenn ku ci nekk it war a bàyyi xel ni nga xam ne noonu ngay jëflante sa diggante ak say bokk ba doo leen war, ndax awfu bil ahd inna ahda kaana mas'ula, Alquran moo ko indi. Doomu aadama na ngay sàmm wëlëre gi, te jamono jii ak ñoo gaaw fasante wëlëre, te niñ lay laajee say jëf, di la ko laajee say nokki, say saa fi nga ko paase, noonu lay laajee say wëlëre. Woofu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Nit ki da ngay fonk wëlëre, ndax wëlëre yu dañ lay laaj. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga rek ku baax, fonk naa wëlëre yu, jàpp naa ko bu baax, dinaa ko téye. Allahu akbar. Kon doomu aadama léeg-léeg mu dugal ci boppam saxaar soo xam ne dana ko sànq, ndax amul gaar bu muy teer te départ na. Ku baax ki daan na wax naan am na mbooloo mu bëri moo xam ne wëq nañ, daw nañ, ña nga jëm sawara, te xel wa ñuy dem am na doole ba nga xam ne sii nii kenn mënu leen a dab ba wëññi leen. Ana fan la ñuy teere ji ëllëg? Safara rek, safara rek, fal iyaazu billah. Kon nañ leen gën a dëgëral li nga xam ne moo nekk ànd yi, gën a dëgëral pas-pas yi, waaye gën a dëgëral tamit li nga xam ne moo nekk jëf yi. Bu la Yàlla dimbalee mbooloo mu bëri lool, ñëpp di tànn, Yàlla tànnal la ku ñëpp bëggoon, Yàlla tànnal la jëmm joo xam ne xëccoowu daray àdduna, Yàlla tànnal la jëmm joo xam ne soxlawul dara lu dul boroomam, Yàlla tànnal la jëmm joo xam ne ki mu def jawrinam ci toolu Yàlla bi dafa ne ko jàkk, ne ko dann, bàyyiwut ko ba dem barzaq, muy Serigne Omar Fall. Kon ana lan moo war a doon sa xënte woo? Ana lan nga war a yittewoo? Loolu jaamu Yàlla, topp ndigalam te bàyyi tereem. Koo xam ne mosoo koo gis mu sàggane benn yoon waxtu, waxtu wi nga xam ne bés bi ñuy màggal tey, suñu Borom subhanahu wa taala woo soppeem ba, woo soppeem ba. Moo tax lil xaybi asraarun wa lillahi xikma. Sayyidatuna Aïcha ak Umu Salama nee na bés biñ ne yonent bi Mi ngi dem wuy dem gàddaay, mu ngi dem rañaan ci wuti boroomam. Nee na tàqali wu ñoo moom daanaka benn yoon, ak saa su gàtt rek lañ tàqali ko. Moo tax Yàlla, damay wax lu bëri na am espace ak distance amul ci Yàlla, ñun ñoo ko xam. Yàlla da koy neex mu ñoddi ba mu sori, mu ñàkk mu xëcc ba mu jege. Mu jóge foofu waaj Seydina Jibril ñëw fekk ko muy yeesal njàppam, mu ne ko sa borom nee na nga ñëw, dalaa soxla. Bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam waaj na ci guddi tey gii la woon, di 27 ci weeru rajab, nga xam ne Yàlla suñu borom dafa tànn rajab ne maa ko moom, sama weer la. Saabaan sallallahu alayhi wa sallam ne sama weer la. Ramadan mu nekk ñi nga xam ne moo nekk weeru jullit ñi. Yàlla moo tànn rajab muy weeram. Moo tax jëf ci rajab ay jëf suñ borom da koy ful te dootu ko far. Weeru rajab dafa bokk ci weer yi nga xam ne ay jaamu Yàlla yoo xam ne kenn du ko màbb la. Nit nag dana def ay jaamu Yàlla yoo xam ne mën na bëri lool, waaye mën na def lu tax ñu màbb ko ba mu des weeru rajab, ndax suñ borom dafa ne weeru rajab zahri sama weer la. Moo tax góor Yàlla yu bëri xam gi ñu xam suñu borom dayoo bi mu ko jox ak martaba yi mu ciy def, moo tax góor Yàlla yu bëri seeni pal ñu ngi ko amee ci weeru rajab. Sëñ dégg nga sëñ Tuubaa ne zahru rajab akramani, yawmu rajab akramani. Dégg nga fi mu wax tamit yu bëree bëri ci weeru rajab, ba bind na xasida goo xam ne sax da koo bindee rajabin ak yeneen ak yeneen yoo xam ne boo xoolee bayit yi ñuy wax ne sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafa mu ngi ko indi ci feeñu jamono Sëriñ Fàllu ca Mafatihul Bisri. Boo xoolee bayit ya ma ngi ko tënkee yawmu rajabin, ma nga tàmbalee yaa faadilan fadalahul xalaaqu yaa ma bihi faraqani imlaaqu. Loola boo demee ba ci ba fa muy wax ne salla alayhi bi nastaaqu, ca jeexantali salaatu booba dafay tënk yawmu rajabin. Loola nag yemoo ak li nga xam ne mooy rañaane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem seeti boroomam. La ca war a yéem doomu aadama bi mooy suñu borom la mu yor ciy teraanga, la mu yor ciy mbaax, la mu yor ciy tedd nga, loolu yépp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñett xam-xam la ko fa jox, ba pare jox ko sëriñ na ko yóbbaaleel. Foofa la sëñ Tuubaa di wax naan yéen ba muy dem ndaxam day lu ko Jibril bett bett sañse na, muy sañse bu jar a bàyyi xel. Mel yéen salaa salaam dafa sañse ne tëll rek, sëñ Tuubaa ne ko labista siyaabal majdi, sama soppe bu baax bi, yow sañse nga, li nga so rafet na. Nga gest ko foog ne jees neer la, mu ne la déedéet. Gani laa la, mu ne la déedéet. Du borode yu seer yi, mu ne déedéet. Kon ku baax ki lu mu war a sol? Mu ne ko siyaabal majdi wala fadli wala ula. Yow da ngaa sol yére boo xam ne buñ ko yëlëbee poussière tedd nga ak mbaax ak yiw rek lay rot. Yow de sallallahu alayhi wa sallam, yére ngëneel nga sol, wala fadli wala ula, ak yére boo xam ne ak kawe rek la la. Waaye day li tax sa borom tànn la, wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla, li nga yor ci jikko yu rafet yow sallallahu alayhi wa sallam lottu loo na bépp mbindeef. Amul ku ko mën a tudd, amul ku ko mën a am, amul ku ko mën a ràngoo. Wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla. Naka la anta imaamu rusuli qad jaa annahum, yow yaa nekk njiitu yeneen yi. Lan moo tax mu ne bés bii ñu nekk di Kazu Rajab, ba nga demee seeti sa boroom, ñoom ñëpp dañoo dajaloo siyaar la ba noppi ne la jiite ñu balaa ngaa dem. La anta imaamul rusuli qad jaa annahum talaquuka fil isra'i wa kullu qad salla. Kon sallallahu alayhi wa sallam ànd naag Seydina Jibril, génn na ak taaram ba, dox ba génn mag, fekk alburaaq di bajant ca wetu jabaru Ibnu Qubays. Waaye fas wa na mu mel moo yéeme, jëmmi fas la yor, yor kanamu nit moom alburaaq. Li nga xam ne moo nekk naasiya bi ñu ngi ko xoobe wurusu lu'lu ak marjaan, mu ngi suur lool ba gisoo benn nuux ndox ci wetam. Seydina Jibril daal di koy téel yéen sallallahu alayhi wa sallam mu yëg ci alburaaq. Seydina Jibril war ci xaysuum, ñu départ wuti Jérusalem. Xoolal première destination bi Seydina Jibril am ak yéen sallallahu alayhi wa sallam mooy jàkka ji nga xam ne tey jullit ñi seetaan nañ ba nga xam ne tegu na ci loxo yahudi ak nasaraan yi, muy Jérusalem, muy li nga xam ne moo nekk Israël, jàkka ja nekk ci Israël di masjidu Aqsa. Tey jàkka jooju la suñ borom naan subhaanallazi asra bi abdihi layla min masjidil haram ila masjidil aqsa allazi barakna hawlaha.
Tudd naa sell borom bi nga xam ne def na barke ak xéewal ak yiw ak yërmaane, rañaale na soppeem ba, jëlee ko ca Makkatal Mukarram, waaye jaar ak moom fa nga xam ne moo nekk Masjidul Aqsa. Te boo xoolee li nga xam ne moo nekk Makka, borom xam-xam yi nee nañ seen appareil yi ñuy xoolee yi nga xam ne moo nekk mu'jizatul kawniya, boo tegee benn benn bi fi nga xam ne moo nekk Masjidul Haram, teg benn bi fi nga nekk fi nga xam ne moo nekk Masjidul Aqsa, ñoom ñaar seen ceeneer dañuy daje fi nga xam ne moo nekk Tuuru Sinin. Tuuru Sinin fa la suñ borom waxoon Moussa nekk summi say dàll, yaa ngi ci xuru sell wi te yaa ngi wax ak sa borom subhanahu wa taala. Te Tuuru Sinin yow boobu dem na ba nga xam ne noonu Yàlla yi commencé nañoo def ay pexe yoo xam ne am na yoo xam ne dañ ko bëgg écraser. Xoolal Tuuru Sinin fa la suñu borom feeñoo woon Moussa. Kon da nga naan adduna ba adduna daj, amul fenn foo xam ne mën nga ne Yàlla wàcc na foofa ca yamu bind fu du Tuuru Sinin na. Histoire ba histoire daj, du Alquran du hadis, doo dégg fenn foo xam ne wax nañ la suñ borom feeñal na fa, tuur na fa leeram ca façon boobu bu du Tuuru Sinin. Fekk Yàlla mu fay wane di fa jàngale loo xam ne kéemaan gu dul jeex ca àdduna la. Xoolal leer ga ba mu ko dóoree ca doj ba rek, doj ba dafa toj. Ba mu tojee, yonent Yàlla Moussa nee na fukki toj toj ak ñaar la def, fukki xeer ak ñaar la mujj doon. Fukki xeer ak ñaar yooyu ñoo nekk fukki giir ak ñaar yi topp yonent Yàlla Moussa. Fukki xeer ak ñaar yooyu ñoo nekk fukki weer ak ñaar yi nga xam ne ñoo nekk at. Fukki xeer ak ñaar yooyu ñoo ngay doublé mu jox la 24 heures mu nekk bés. Soo ko toppee mën naa doon lu bëree bëree bëri, lu sore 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 sori. Sallallahu alayhi wa sallam daal di dem seeti boromam. Ba mu demee, gannaaw ba mu julee ñaari rakka ca Masjidul Aqsa, daal di yéeg ànd ak Seydina Jibril. Ba ñu demee ba nga xam ne egg nañ fi nga xam ne moo nekk Sidratul Muntaha, Seydina Jibril mënat fa dem. Salaa salaam ne ko doxal ñu dem. Mu ne ko fii mu toll day leer yi nekk sama kanam, su ma ko jéemee xuus leer yi danañ ma lakk comme ni nga xamee ne noonu la safara di lakkee karaw, mënatumaa dem. Salaa salaam ne ko afi haazal makaan tatruku qalilu qalila, ndax ci place bu mel nii, ci circonstance yi toll nii la xarit di bàyyee mbokku xaritam? Ne tuut mu dégg benn baat, mu jox ko baatu Seydina Aboubacar. Salaa salaam fitam del siwaat, xelam del siwaat. Jibril na ko doxalal sa ndigalu borom, sa borom nee na nga ñëw. Mu daal di continuer moom yéen sallallahu alayhi wa sallam dem ba nga xam ne yegg na ba ci boromam. Moo tax am na ñooñ danañuy daanu ci Alquran ci ñi naan Yàlla duñu koy gis. Xisab yéen sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom da koo dindi, te la waral xisa ba Alquran moo ko nettali, doona diw sangam, doona diw sangam, dañ naan suñu borom nee na. Musa la suñu borom ne innaka lan taraani, yow Musa ci sa àdduna si dooma teg bët mukk, waaye nag dinaay wax ngay dégg. Innaka lan taraani. Waaye suñu borom moo wax ne ba mu demee moom sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne bëtt na kiiraay yi ba yegg ci boromam, suñu borom jox na ko fa ñett xam-xam. Borom xam-xam yi di laaj ndax gis na ko, gisu ko, jege na ko, jegewu ko, wala ndax ci ay kiiraay la waxee ak moom. Suñu borom ne déedéet. Yent li mu nettali dégg la, wax ko ca Alquran ci sorat naj bi: wa najmi iza xawaa ma dalla saahibukum wa ma xawaa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Moom sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom nee na dem na ba digganteem ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ni diggante garab ak der wi tafu ci kaw. Loola kay xanaa sëslante nañ, ndax ki nga gisut, ndax ki nga gisut mën na sëslanteeg moom noonu. Fa awxa ila abdihi ma awxa bi xayri wasati Jibril. Foofu la yéen sallallahu alayhi wa sallam ëppee xam-xam Jibril ak keneen ku dul moom, ndax fa awxa ila abdihi ma awxa, masalan fa awxa ila abdihi ma awxa bi xayri wasati Jibril. Suñ borom xamal na ko yenent bi Sallallahu alayhi wa sallam ay xeetu xam-xam yoo xam ne Seydina Jibril fekke wu ko fa, jox na ko ñetti xeetu xam-xam, na ko bii na ko ñëpp xam, bii ku la neex nga xamal ko ko, bii man ak yow bañ dellusiwaat fii. Xam-xam boobu ci la Seydina Ali rawee ñu bëri. Xam-xam boobu nga xam ne nee na ko ku la neex jox ko, ci la Seydina Aba Hurayrata rawee ñu bëri. Xam-xam boobu ci la Xalaaj Ibnu Yusufa rawee ñu bëri. Waaye xoolal xam-xam bi nga xam ne nee na ko ku la neex xamal ko, ñu ci bëree bëri bañ leen ko xamalee, bañ waxee, dañ leen a daal di rey. Seydina Ali nee na xam-xam boobu yonent bi daf ma cee xamal loo xam ne damaa toog tàqamtiku sama làmmiñ, sama gémmiñ, suñ borom xam loo ma ci ay xeetu xam-xam yoo xam ne nit yonent Yàlla Daawuda yi bu ñëwoon maate leen, nit yonent Yàlla Isa yi bu ñëwoon maate leen ci Injil, nit yonent Yàlla Muusa yi maate leen ci Tawraat, nit yonent Yàlla Muhammad yi maate leen ci Furqaan. Loolu tax mu ne laqad arqamtu fami fi lisaani fanfatahat li alfu baabi min ilmi wala wudiat li wisaadatu la jalastu alayha la hakamtu ahlu tawrat ala tawratihim wa ahlu injil ala injilihim wa ahlu zabur ala zaburihim wa ahlu hazal furqaan bi furqanihim. Ndaxam Abal Hasan Seydina Huseynu Seydina Abidin nee na yaa rubba jawharal ilmi law abuhu bi la qiila li anta mimman ya'budul wasana la stahaala li rijal muslimina dammi yarawna aqbahu bima atanahu hasana. Ca xam-xam boobu yéen sallallahu alayhi wa sallam jëlee woon ca rañaanam ga ca guddi Kazu Rajab gii, Seydina Huseyn nee na Yàlla xamal na ma ci xam-xam boo xam ne su ma taxawoon firil ko jullit ñi danañ ne nañ ma rendi, sama deret dagan na, te li ma leen di wax mooy ngën nga xam-xam. Seydina Aba Hurayra nee na xam-xam boobu Yonent bi xamal na ma ci xam-xam boo xam ne buñ ma taxoon 100 gëléem, Fatiha rek mën naa ko cee sëf. Fatiha kese ma xam ne ci loo xam ne sëf na 100 gëléem. Xam-xam boobu ci lañ xamaloon ki nga xam ne moo nekk Uwaysil Xarani ba mu toog ca Yaman, sallallahu alayhi wa sallam nekk ca Madinatul Munawwara. Waaye Seydina Uwaysil Xarani di mën a jaamu Yàlla ba ay martabaam toll ci foo xam ne xetam day fekk si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwara. Loolu yéen doon tax ba mu yàgg ne inni la ajidu nafhata rahmaani bi jaanibi Yaman, dafa mel ni xetuk suñu borom daf may xeeñ ci côté Yaman. Boobu Uwaysul Qarani moom la doon wax, mu wax ne Seydina Omar yaak Ali yéen a koy gis, su ngeen ko gisee na ngeen fexe mu ñaanal leen. Keroog bañ ko gisee, Seydina Ali nee na ko ndaxam sallallahu alayhi wa sallam da waxoon na ne ñoo lay gis. Mu ne ko kan? Muhammad ibn Abdallah, baat boobu la jëfandikoo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndaxam Muhammad ibn Abdallah moomu xamu leen ci moom lu dul turam ak santam. Mu ne ak lim leen di wax ci li Yàlla yónni. Mu ne ko ba ci Seydina Aboubacar. Mu ne ko ba ci Seydina Aboubacar Sadiq. Seydina Omar ne ko ndax yow da ngaa xam xaqiqatul muhammadiya? Mu ne ko waaw, sama borom ñaan naa ko mu woon ma secret xaqiqatul muhammadiya, mu di ma ko woon, di ma woon suru rasulillahi ba sama digganteeg moom des 70 jinne kiiraay, benn bu ci nekk su ma ko jege woon mu lakk ma ni safara di lakkee cunkóor. Ndaxam sallallahu alayhi wa sallam loola moo ko doon nettali saxaaba yi, te boobu gisante wut ak Uwaysul Qarani. Uwaysul Qarani lan moo ko tere woon a dem? Way juróom moom daan toppatoo. Waaye ca biir loolu ba mu ko waxee, suñu jàmbaar ji de bi mu ñëwee nee na ila tawali fii yaquudu lahu asrara la ilaha illa allah, ila tawali fii yaquudu lahu anwaara la ilaha illa allah, ila tawali fii yaquudu lahu tafsira la ilaha illa allah, araytani sirra rasulillahi fa qila la ilaha illa allah. Loolu Cheikh Ahmadou Bamba wax. Nee na damaa toog rek di taalif ba suñ borom jox ma secret la ilaha illallah, jox ma mbégteb la ilaha illallah, moom suñu borom subhanahu wa taala jox ma leeru la ilaha illallah, ba pare won ma secret sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare ma teg ca la ilaha illallah. Kon kooka moom am na dimension bu mu tolloon digganteem ak boromam, kenn natable wu ko. Waaye ku bëgg a jaar ci ay tànkam, tànkam na war a mel. Takk sa laxasaay rek mu dëgër lool, nga doon ko xam li nga bëgg, doon ko xam fi nga jëm, doon ku dogu, doon koo xam ne it yëngu-yëngu jamono du la mën a ëlbati. Sallallahu alayhi wa sallam nag dem, bi muy ñibbisi, sëriñ bi ko suñ borom jox gannaaw xam-xam yooyu mooy julli.
Mooy julli. Inna ahda lazi baynana wa baynakum salaat faman tarakaha qad kafara. Asalaatu imaadu diin, faman aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Salaay salama ñëw na, indi na sërica bu màgg boobu, jox ko mbindeef yi. Bi mu indee sërica bi muy julli juróom, boo xoolee mboolee mi ponk lislaam, julli rek lañ ciy def bés bu nekk juróomi yoon. Boo xasee seede baat yi, wàccee nañ la ko. Boo ko waxee ñu lay bindal bu yool. Fekk koor jotut, soo wóoree da ngaa naafila te kenn forcé wu la ko. Boo ko defee am tiyaaba, boo ko defut kenn du la topp. Aj Màkka ñu ne la soo ko mënee, asaka soo ko amee, waaye julli moom, julli moom dee ko def, julli moom dee ko def. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna ahda lazi baynana wa baynakum asalaat. Kóllëre gi ma faslante, dëlante bi ma teg sama diggante ak yéen mooy julli. Ah, yow yeneen ku ko bàyyi nag, mu ne fa man tarakaha faqad kafara. Inna awwalu ma yuxaasibu bihi al abdu yawma alqiyamati asalaat. Nee na mbooleem mi jëf yëpp bu mu doon, buñ dajee yawmal qiyam, jëf jiñ ciy njëkk a xool mooy julli. Fa in saluhat, nee na bu fekkee ne julli baax na, fa in saluhat salaha al amalu kullu, wa in fasadat fasada al amalu kullu. Saa yoo xamee ne julli baax na, lépp baax na, waaye saa yoo xamee ne julli yàqu na, ne lépp yàqu na. Kon nekk na loo xam ne lu jaam bi war a fonk la. Nekk ci intérêt yi àdduna di dabu loo xam ne xamoo ndax danga ko dab. Ñun ñii, man ak ñi may dégg, ñaata suñu génération la ñu xam yoo xam ne joor nañ leen ci suuf? Man ak ñi may dégg, ñaata suñuy mbokk, suñuy xarit, ñii ñoo leen mag, ñii ñoo maase, ñoo xam ne joor nañ leen ci suuf ci diggante 2 at yi, ñoo xam ne kenn foogutoon seen dem, ñooña dem nañ barzak. Da ngay xëy rek ñu ne la diw sàngam kat tey lañ koy ñaanal, nga ne ko ah, kon toll na foofu, bés bi dellu si na. Kon yow fàtte woon nga ko, kon yow toog nga diir bu yàgg ne mekk woo ak demam, kon yow toog nga diir bu yàgg, mën naa am sax ñaanaloo ko. Kenn ku nekk nag war a bàyyi xel boppam, ndax dañu dugg ci diggante boobu. Laa tadri nafsun bi ay ardin tamut wa aynama takunu wa aynama kuntum yudrikumul mawt. Kenn xamul ci ban suuf ngay faatoo, waaye kenn ku ci nekk foo mënti nekk, dee dana la fekk. Dee song na ku toog, song na kuy dox, song na ku tëddi nelaw, ku wér ak ku wéradi, ku mën ak ku mënadi, ku mag ak ku ndaw, góor ak jigéen, bés bu nekk mu song koo xam ne sii ni foogoo ko woon. Sëñ Tuubaa nee na almawt ya almawt laa yaatil mawt illaa baxtatan. Dee bi ñëw ci lu dul mbette la sallallahu alayhi wa sallam ne wax. Sëñ Tuubaa nee na almawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yaati wa maa anhu mafar. Dee kenn mënu koo daw te day ñëw ci betteel. Almawt aqrabu, daa jege, wa adha wa amar, te daa waara te daa yéeme, wa maa anhu mafar, te kenn mënu koo daw. Da ngay gis koo xam ne day mel ni ñeme ne digganteem ak boroomam ba buñ ne ko dee léegi mu ne naa faatu la. Ñooñ la suñ borom wax naan fatamannawna al mawtu in kuntum saadiqin. Waaw, wóolu ngeen seen bopp te li ngeen di wax dëgg la, jekk ngeen, kon nee leen Yàlla naa dee léegi. Pël ba ko daw, pël ba ko waxoon de, Yàlla teggal tawat si nekk sama doom, teg ma ko. Yàlla mel ni daa jékki-jékki rek roof pël bi liw, daal ni koy këfin rek. Pël bi jékki-jékki yëg na moom mi ngi waaj a faatu. Daa jékki-jékki na man mi damay nax Yàlla de, yow Yàlla man dama lay nax rek, dama doon kaf rek nga bëgg a dëggal, dama doon kaf rek nga bëgg a dëggal. Pas-pas la ko waxee, Yàlla bëgg koo jóor. Xoolal, benn waay daa toog, ñu jox ko benn tur, na ko wirdi ko, soo ko wirdee léegi nga am Yàlla. Waa ji wirdi ko ba sonn, amut Yàlla. Mu dem am benn soxla, junne, mu wër ba sonn, amul fu mu ko mën a amee. Benn waay joxaat ko beneen tur, na ko tur bi dama toog nga wirdi ko, da nga am junne. Waa ji def ko 3 fan, mënta am junne. Mu ne man daal naa génn fii daal, dama fi faate, waaye du ma am junne, du ma am Yàlla. Mu génn nag, soxlaam junne boobu tongal na ko, sonn na ci lool. Mu dem toog ci benn garab di xalaat ba mu yàgg, mu ne man daal sama soxla bi ak sama gàcc gi mu mën a yeb, garab gi daa waroon a daanu sama kaw ma dee. Waaye pas-pas bi mu waxee garab gi na daanu sama kaw ma dee bokkut ak pas-pas bu mu doon wirdo. Bi mu nee garab gi na daanu sama kaw rek, garab ba xàbbar ñi ko ci kaw, xala bàyyi wutal si ko. Mu ne xoolal Yàlla mooy moom ni mu ci yéexe, waaye rey ni mu ci gaawee. Rey ni ko Yàlla mokkalee daf maa jaaxal. Rey rek la Yàlla mokkal. Waaw, war na ko mën a mokkal nag, ndax xalaqal mawta wal xayaata, dee la njëkk a bind, doog a bind dund. Waaye benn examen rek la ñu Yàlla paasaloo ci àdduna, mooy xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nekkate kon ñun bu fekkee ne fexewuñ ba suñuy jëf rafet, suñuy jëf baax, kon dañuy échec.
Li yabluwakum ayyukum ahsana amalan. Kan moo gën a rafet jikko? Loolu la Yàlla di seet. Sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum ahsanuhum xulqan, ki gën ci yéen mooy ki ci gën a rafet jikko. Alquran atte ñu kan moo gën a rafet jikko, mu ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ki ci gën a ragal Yàlla daal moo gën a rafet jikko. Ki ci gën a ragal Yàlla moo gën a rafet jikko. Waaye ragal li sëñ Moussa Ka naan jaasi fetal mbaa karawaas du tax sëñ du tee sëñ Tuubaa di woy ci pexem xanaas. Loola lu am solo la. Xoolal liñ ko teg lépp ci ay nattu te terewul mu ne ñag ji boromam rek. Xayru xuruju ruuhi, nee na li ma daj man Cheikh Ahmadou Bamba ba yegg fii sama borom, lu dul ruugu génn rek, lu dul ruugu génn daj naa ko ci métti. Xayru xuruju ruuhi, nee na daj naa fa loo xam ne laa yejus wala may gis ibrasuha, loo xam ne daganu te du dagan mukk ñu di ko nettali, te du dagan mukk ñu di ko nettali la ma fa daj. Moom la sëñ Moussa Ka naan wajabal imsaaku ama sajara, waaye dinaa la fi mosal fi la dara. Am na ci mbir yoo xam ne des na ko misaal, waaye am na ci loo xam ne làmmiñ du ko laal. Ku mën arab na dem seet Nuuru Absar. Kon moom Cheikh Ahmadou Bamba daj loolu ci métit ngir boroomam, jaar yoon woo xam ne fu mu déggoon nit Yàlla rek tëb yaa akraman barran lam yazal, yaa akraman barran lam yazal. Ca xasida ga muy wax naan waarte ji busra bi surati tiini, mooy usni ala man bi fadri fil ghaybi yuftini, waarte ji minu busra bi surati tiini. Maa ngi déggoon benn waaye di ko firi, waaye loolu jafe firi, ndax sëñ Tuubaa dafa ne boo xoolee sëñ Modou Moustapha lettre bi mu mujj a bind sëñ Tuubaa sax noonu la ko def, ndax dafa ne sëñ Tuubaa dugal naa ci lettre bi bi qadri maa kaana fii suurati tiini, man de dugal naa ci lettre bi addiya ju tolloog li nga xam ne mu ngi nekk ci suurati tiin. Lan moo nekk ci suurati tiin? Alfu sahrin ba muy tudd, bañ dajee lettre ba ndax xam day junne lañ ca fekk, kon alfu boobu la doon junju. Sëñ Tuubaa nag ne yow suñ borom usni ala man bi fathil ghaybi yuftini waartaji minhu busra bi suurati tiini. Man yow Yàlla sama jëf ji ak sama mbind mii li ma ci yaakaar yow suñu borom mooy nga jox ma mbégte moo xam ne moo raw la nekk ci suuratu tiin. Lan moo nekk ci suuratu tiin? Lam jeexale xasida ga ajran xayra mamnuunin. Kon ndekete jëf sëñ Tuubaa ak xasida yi ajran xayra mamnuun la, lu kenn mënta takk la, lu kenn mënta takk la. Moo tax ay jëfam ak mbindam bés bu set ñu def loo xam ne bett na ñëpp. Ajran xayra mamnuunin, pay goo xam ne du jeex mukk la. Kon loola lu jar a bàyyi xel la. Kon sëriñ bi ñu sallallahu alayhi wa sallam indil nañ ci jàpp bu baax te di ci góorgóorlu te xoolaat, waaye te di fexe di xam sàrt yi, di moytu def lu neex suñu borom, te saa yuñ ko defee ñu gaaw tuub. Xam nañ Cheikh Ahmadou Bamba ci mbaaxam ak sellam ak li nga xam ne si moo nekk dogoom. Xam nañ ko ci li nga xam ne moo nekk jubam ak li nga xam ne si moo nekk ne ñàcc ci boromam subhanahu wa taala. Waaye loola terewut moo Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi naan inni aqulu wa inni yawma zu xajalin min kasrati zanbi wal afati wal wajali. Ana yan bàkkaar la Sëñ Tuubaa di wax? Lu mat a seet, lu mat a bàyyi xel la. Ndax am Cheikh Bamba nee na fa inni laimun asirul hawa wa aasin walakin ilahil halim. Xoolal fa Cheikh Ahmadou Bamba tollu naan fa inni man dey laimun ku ñuy yedd la, asirul hawa ku topp sama bakkan la, wa aasin te mooy kat la, walakin waaye day ilahi sama borom halim ku lewet la. Ndax ñun toll nañ foofa? Ndax ñun egg nañ foofa suñu borom? Déedéet. Kon jaam bi warta naa ko mukk ci ne dana ñàkk yërmande boromam, waaye warta naa ko mukk. Cheikh Abdou Khadre Jeylaani ne na suñ borom jox na ma lu mot junney mag yoo xam ne junney yoo xam ne comme ça junney garantie yoo xam ne nee na ko duma la alak mukk. Nee na waaye ba tey taxul mu wóolu, ndax suñ borom mën na la wax duma la duma ba pare ñëw duma la, waaye loolu doo mën a xam nu mu demee, ndax am na yoo xam ne du neex a dugal ci nopp. Yàlla ay meloom ak i mbubbam da koy sol di ko sumee nu mu ko neexee. Tey masalan bu la jabbaar ñëwoon ne la may naa la nangam ak nangam, bu qahaar ñëwee dindi ko, loo ca mën? Dara nga ca mënut, dara nga ca mënut. Yooyu nag dana am ñoo xam ne du mën a dugg seen nopp. Kon ñu wax ay baat ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil. Benn rek laa ciy tànn wax ci li ko sëñ Soxay bu seereel. Sëñ Soxay bi dañoo ñëw di ko laaj sëñ Fallou day ana lan nga xam ci moom?
Mu ne gëj naa koo gis de, waaye xam naa ne balaa maa gëm ne fii ñu toll am na ku ko dàq muñ, ñu dem yowmal qiyaam. Muñ daa am solo, fayantoo ak toppante te ci biir jullit yi kese la. Xanaa fi mu toll dinaay wax ne lu naqari dégg la, lu ñagas la, waaye bu fekkee lu dëgg-dëgg jullit lañ, dëgg-dëgg murit lañ, dëgg-dëgg taalibe lañ, kenn ku nekk war ngaa mën a am xel mu dal bàyyi say bagage feneen. Waaye fii nu toog nii am na lool, su ma ko fëggoon a bàyyi dinaa ko dénkaale te dinaa wax ñu bëri ne xoolaale leen ma ko. Ana lu tax mënumaa bàyyi sama téléphone ci digg tali bi te jàpp ne murit rek a nekk biir Touba? Ana lu tax sama dàll yi mënuma koo bàyyi ci bunti jàkka ji ba su may dugg dama koy dugalaale? Ana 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 ba loola bëri. Kon am na ci biir loo xam ne lu ñu war a seppi génnee ko la, muy ay xeeti jikko, ay xeeti melo yoo xam ne war nañ ko mën a génnee. Waaye boo fekkul ñu baax it am na ñeneen ñu raaxaloog ñoom te xàmmee ak ràññele ñu ko suñ borom jox ba mu xóot loolu bëriwul. Kon jëmm ji fu mu toll it war nañ mën a sàmm. Benn waaye daa romb bàyyi sama gëléem gi ne ko dénk naa ko Yàlla, yonent bi ne ko tourné nga yeew ko, danga koy yeew ba noppi doog koo dénk Yàlla. Loola nekk lu am solo. Cheikh Mouhamadul Fadil nekk jëmm joo xam ne bésu tey bii yemoo naak lool ak li nga xam ne mooy bés bi mu feeñ jamono, moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Waykat wax na ko àllarba al ajjuma, bésu ajjuma la feeñ. Ajjuma di Kazu Rajab la mbër ma takku jund laayil xaalibiina wër ko mbër may bàkku. Keroog ba mu feeñee daam dana buñ ko nàmpal fekk jant bi sowut bu ko kenn jox toqantal. Waaye xoolal Cheikh Mouhamadul Fadil, Sëñ Tuubaa ba mu bindee Muhammad rek la def, wax mag mam jox këyit ba ne ko dana am dàkkantal wu ci topp, waaye danañ ko xam ca kanam. Wax nañ ne bañ toogee ba yoor yoor jënd tëx, jant bi commencé woyof, ci lañ gis Fadil bu leer nañ, suñ borom leer feeñal ko ci jaww ji, ñu teg ci Muhammadul Fadil. Kooko nekk na koo xam ne ngeneelal suñu borom la, loo xam ne da koo wàcce ci biir jamono. Moom Cheikh Mahamadul Fadil bi muy feeñ jamono fekkoon na réew mi naqari na, xiif bëri na, rafle bëri na. Daan na wax ne man Mahamadul Fadil, Sëñ Bamba moo leen war lu àjjana, waaye man Cheikh Mahamadul Fadil maa leen waral dund gu neex geeg sañse yi rafet yi. Moom la ko wéykat bi wax naan ràmm rafle dem nañ, nee na meng dootuñ del si Mbàkke yaasa ñii di ay darool jaloore tiisi soor yi ñuy sol, Mbàkke yaa ñu koy jal, koo ca gis la muy sol lépp day valeur rek. Loola moom Cheikh Mahamadul Fadil ngëneel ko suñ borom jox la ko defee. Mu nekk koo xam ne ku bàyyi woon xel boromam la, koo xam zaahiram xam baatinam. Xoolal koo xam ne bi mu feeñee dañ ne na woor, kenn jox ko toqantal ba jant bi so. Bañ ko joxee ween la nga xam ne si ne moo nekk wenn way juróom, nangu koo laal ba jant bi sox, ñu doog koo jox mu doog a jël. Xam nga ne liir boobu noonu mbir la. Maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo nekk kanzul maqaamaat dunya wa uxra wa barzaqun, moom Cheikh Ibra nee na keroog ba Cheikh Fall feeñee rek la ne gan gi dana toog bay atte. Ba mu ñëwee la wax maam Cheikh ne ko bu ma fàtte de, la wax sëñ Fall ne ko bu ma fàtte. Ba nga xamee ne dem nañ ba jumaa ji mat, dig ba jot, Cheikh Ibra sëñ Fall toog defar sooro la ba mu yegg. Am na si sax ñoo xam ne nee nañ keroog ab njaxasam la sol, daal di génn ne ana ku xam kan laay tudde saab soorool ma jox la junne. Boobu junne lu am valeur la. Ku nekk naan diw sàngam, diw sàngam, yeneen ci sàngam, nangam ak nangam, mu ne jox leen ma saab junne, xamu leen ma su bu xamu leen ku ma koy tuddee. Ndax xam saa bàyyi Cheikh Ibra ne woon na moo ko fàtte, sooroor bi tuddee naa ko Lamp Fall, mu tuddee ko Cheikh Ibra Fall Baabul Muridin. Fekk na Cheikh Ibra ci benn dëkk bu sori ci biir li nga xam ne si moo nekk Kajoor. Cheikh Ibra daa toog, Cheikh Ibra dafa déggoon Yàlla. Cheikh Ibra li mu doon dund mooy fa ay na maa tawalu fa sama wajha laa, fu ngeen mën di nekk rek janoo ngay nag suñu borom. Moo tax ba mu ñëwee ñu ne ko Cheikh Ibra jiiteel, daa jublu sowu daal di kaabar, ñu ne ko Faal du fii. Mu jublu ndeyjoor ñu ne ko du fii, mu jublu càmmoñ ñu ne ko du fii, mu jublu penku ne allahu akbar, ñu ne ko waaw fii la, mu ne ko ah kon Yàlla xat na di, ah Yàlla fii rek lañ ko mën a dàkk, kon Yàlla xat na. Fekk mu ngi jàngale al aaya alquran bi suñu borom di wax na fa aynama tawallu fa sama wajha laa, fépp fu ngeen mën a jàkkaarloo rek yéen a ngi jàkkaarloo jëm suñu borom ji yaatu ju sell ji. Waaye keroog daa toog ba mu yàgg Mu ne man day jëmmi Seex Bamba may xeeñ. Nekk boobu Seex Sëñ Fallou ñëw, waaye seen daje boobu keroog ñoom ñaar raamee nañ diggante bu sori daal di daje, lañ fa waxante kenn xamu ko. Gannaaw ba mu dégg seen yàggul dara, sëñ Modou Moustapha daa wàcc liggéey, sëñ Fallou daal di toog ci jal bi. Loola daal di xew, sooroor bi daal di taxaw. Wa kamilan kula ma nanhu naqsuduhu wa hab lana kula ma naxtaar yàllaahu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex, defal ñu taysiir. Ñu ngi jéggalu ci waxtu wi, di ñaanal Cheikh Makhtar Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bés bi Yàlla nañ ko yàgg fekkee. Yàlla suñ borom def ñu dëgg-dëggi taalibe, Yàlla na rafetal suñu mujj te guddal suñuy fan, Yàlla ñu jox wér. Lépp lu ñuy ragal ci jamono, Yàlla nañu ko suñu borom dàqal. Lépp lu ñu bëgg ci àdduna te suñ ko amee mu jig ñu, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Cheikh Mouhamadul Fadil, barkeem geeg xéewalam gi ak nuroo gi ci baayam, xéewal yooyu yëpp Yàlla nañ ci suñu borom dotti. Xam nga bés bi sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa génne àdduna, ci la Cheikh Ibra wàcc liggéey. Bés bi ñu denc Xaadimal Mustafaa ci rawdu bii, ci lañ denc Cheikh Mahamadul Fall ci rawdu bi, ci Mahamadul Fadil, ñoo bokk génn àllarba gi. Talaata jooja tawat ji daatane lool, mu ne mu jóg yeesalaati yéreem, dagg lu garab yi, ne nañ ko jox parfum mu laal, mu waxtaan ak taalibe kër gi ba ci kanam. Ca takkusaan suuf, gannaaw bañ joxe waxtu wa, mu ne may leen ma tuuti ma noppalu, damaa yëgub coono ci sama jëm. Bañ leen wanee gannaaw rek la ko jundulaayal xaalibina daal di jël si moom Cheikh Mouhamadul Fadil. Bañ ñëwee fekk mbër ma soonu. Xoolal ki waajal boppam, ki waajal boppam ci yu bari, ñu fekk ko jekkaayam boobu ak taaram boobu ak mënam googu ak sañam googu ak kattanam googu, ragal Yàlla ga, nangoo jaamu Yàlla ga, jeex takk ci Sëriñ Tuubaa, terewul malakal mawti yóbbu na ko. Kooku rusul kenn, ragalul kenn. Kenn ku ci nekk sa dig rek lay xaar, te kenn ku ci nekk ñun ñii ñëpp bés bu nekk malakul mawti dana laal suñu bopp 70 fois, mooy 70 yoon ci bés bi. Bés bu nekk day ñëw ne Adama Samb fàttewuma la de, sa ruugee ñoragul rek. Bés bu nekk dana la seet si 70 yoon. Waaw, gan gi lay siyaare si 70 fois par jour, kooku dina la fàtte. Wa iza jaa ajaluha la astatiru sha'atan wala mustawdi'a. Du xaar dara. Waxut ne naa xaar mu tëdd ba jekk, waxut ne naa xaar mu def nangam, déedéet. Fa iza jaa al ajal la astatiru sha'atan wala mustawdi'a. Du xaar benn simili, benn ces, du la xaar. Moom bu ñëwee rek dafay def. Kon lu jara bàyyi xel la moom dee, lu jara bàyyi xel la. Kon Yàlla na suñ borom defal ñu mujj ko rafet. Ñu man bokk na ci li tax ma ragal sama diggante ak doomu aadama yi, mooy xaw ma suma dee ku may njëkk a tiim, man xaw ma ko. Gis nga nit xamul, mënut tànn su ganee àdduna ku koy njëkk a tiim, mënut tànn su fi jógee ku koy njëkk a tiim. Man lan moo ma wóor ndax damay dox ci mbedd mi ba daanu ñu for ma? Ka mooy for? Mbaa du ki ma doon xulool barki démb, mbaa du ki ma romb saaga ko, mbaa du ki ma romb sànni ko loxo, mbaa du ki ma tuur ndox mi, mbaa du ki ma tufli barke démb, mbaa du ki ma sànni mbuusu ndox mi. Damaa xam kan moo may for. Ñaata nit lañ for ren ci télé bi? Yàlla ñu Yàlla musal ci xew-xew yooyu. Ña leen for xamuñ leen, ci diggante yu sori lañ leen foree. Koo ci dajaloon te wormaaloo ko, soo ko xàmme woon bés boobu da nga am kersa. Nit dafay wormaal doomu aadama bu mu doon, bu mu doon rek. Te am na ci biir nit ñi ñoo xam ne ku leen wormaalu bi yàqule, te loola Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi am mbégte bu baax di teewaat ci jotaay bi, di yëkkatiwaat suñu kàddu, ñu di ko teewlu, di am mbégte ci mbokku taalibe yépp, di nuyu waa Nuuru Daarayni yi ci ànd bu rafet bi, ànd bu jekk bi, te Sëriñ Tuubaa rek tax. Waaye lii Yàlla moo ko tànn, ñun ñi ñëpp la Yàlla boole ca saara ñu dooni ndaw, Yàlla màgg loolu ci ron ko baax ki, Boole ñu ñun ñëpp ci yoonu murit. Bu du ko neexoon def ñuy tijaan wala mu def ñuy chrétien, ñuy tudd Paul wala Edouard wala leneen, waaye moom suñu borom da koo soob mu boole ñu Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne bokk na ci laaj yi mo tubaab bi mosa laaj Sëñ Tuubaa: sa murit yi ni ñu juboo, bëggante, suñu mosta xamante, buñ dajee mel ni ñoo mosoon a dëkk, ana lu ko waral? Mu ne dama leen a boole lu ñu séddoo gut, dama leen a boole loo xam ne séddoo guñ ko. Sa waay, ñoo xam ne dañoo bokk lu ñu séddoo gut, xuloo waru leen, ñoo xor rek a leen war. Man bu fekkee ne dañoo boole loo xam ne séddoo guñ ko te maa la ëpp doole, buñ koy séddoo, bu dee neexuwuñ, dama lay jox li ma arrangé rek, jël li des. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla dëgëral te gën koo yàggal. Jëmm yi Yàlla seppi ci suñu biir, ñu nekkoon suñuy naataango, nekk suñuy mbokk, nekk suñuy wëllëre, ñu jiitu ñu barzaq, Yàlla na di Yàlla yërëm. Mboolee mu bëy du xasida buñ mos a jàng ak alquran, Yàlla na ko Yàlla ful, defal leen ko yiwu du jeex ca barzaq. Yàlla na Yàlla sàmmal leen seen gannaaw, Yàlla na Yàlla sàmmal leen seen gannaaw. Ndax am na ci ñooñ daan nañ teew ci jotaay bi, am na ci ñooñ daan nañ teew ci jotaay bi, te loolu lépp suñ borom moo leen jël. Li ma wax ci bi may tàmbali ne sant Yàlla ci lim ñu may fekkee ak tal, suñ borom moo leen jël ci coobareem, mu bàyyi ñu fi ñun ci coobareem. Te fi mu toll ñun ñëpp, Yàlla composé ne suñ numéro ba appel bi déclenché, mu ngi sonné, décroché rek a des. Mbokk yi, diggante appel bu déclenché ak décroché pour réponse, ndax lu ñaaw xaj na fa? Mooy dundu doomu aadama. Diggante noddu ak liqaam, ndax def njombe guñ lay coowee jar na ko? Déedéet. Kon yooyu nañ koy bàyyi xel. Bu ñu xaalis boole, bu ñu daraja boole, bu ñu dara boole, nañ ne ñàcc jàppante ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te ragalaate gannaaw. Fi mu toll, kenn ku ci nekk bu ragalee sa morom gannaawam rek, ñëpp set, kenn du tilim. Kenn ku ci nekk na ragal morom gannaawam. Maanaam nit dana def lu defuwul sax, nga aar ko, xeex ci loolu ba ngeen génn, nga ne ko fii nga taxaw tey baaxul, bu fi taxawati, bu ëllëgee du ma la dimbale, jaaral fii, jaar fii, jaar fii. Nit da ngay dimbale sa mbokk suñ ko tooñeeg su tooñee. Waaw, bëgg nit ki ci ni ko Yàlla bindee. Daa am ñoo xam ne nii la leen Yàlla bindee, nga bëgg ko ci ñi ko Yàlla bindee. Ndax fi mu toll ñun, li ñu Yàlla di teg ak di ñu ko def, daf ñu koy def ci biir ñi ñu àndal. Kii jub, kii jubadi, kii neex wax, kii naqari wax, kii xam wax, kii xamul wax, kii am xam-xam, kii amul xam-xam, kii mën, kii mënut, kii sañ, kii sañut. Loolu lépp day nekk ci suñ biir, nga war koo toléré, nga war koo toléré, war koo jëllale, war koo dékku, ndax Yàlla mi la booleeg ñoom, ndax Yàlla mi la booleeg ñoom. Loola nekk lu am am solo. Kon ñu ngi jéggalu bu baax. Xam naa waxtu wi xaw nañ cee jël lu bëree bëri, waaye ñu ngi koy tub bu baax te di ko jéggalu. Lépp Yàlla doon lu Yàlla nangu, lépp Yàlla daan yiw, Yàlla doon tawféex. Wa kamilan kulla ma nanhu naqsuduhu wa hub lana kulla ma naxtaaru yallahu yassir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yaduruna. Barke borom Tuuba. Jërëjëf.